Yoo xam ne wax na, dama lay bàyyi rek bu fekkee am na jàngat boo xam ne di nga ko jàngat kàddu yu mu yëkkati.
Yeah, jàng naa si lu bari. Tey, lu mu wax mooy reality bi. Moom dafa mel ni nu mu ko waxee, suma brother la. Waaye bokkuñ parti. Soo xoolee sax dina am fu moo xam ne su dul suñ maam, suñ maamaati maam, dañ bokkandee ak baay. Tey ki ma seyal tam, moom ak kooku sister, brother and sister lañ. Understand nga? So wante bokkuñ parti. Waaye musuma toog ma feel ne, Omar, I mean, a different party, he's in the UDP, nekk deputy mayor, which is a big position. War a feel something bad against him because lu mu wax ci man or lu mu wax to somebody. Because nit ki da nga koo xool, nekkut ne rek lu mu wax ci yow, da nga koo xool lu mu wax ci keneen. Tey lu mu wax fii tam, doo gis ñu bari ñu xam ne nekk opposition, for example, nekk UDP, génn ñu ne, "Yeah, the commission is a good idea." You, everybody, ku nekk am nga sa opinion. Waaye xam naa dara ci Omar, nekkut ne mu ngi toog fii, maa ngi ko wax, ci family bi, soo leen bokkee family, am na loo xam ne da nga ko dee dégga, da nga dee dégga ne sax xanaa fo Omar mal la fi fen na bang. Mu ngi nekk deputy mayor and then abe taama kaŋ silo kaŋ. Waaye nit ki sa fundamental philosophy moo la dee guide from start to finish. Because suñ la joxee place, nga foog ne waaw, suma parti moo nekk in power, NPP or DOI or UDP, mun naa def lu ma neex, kenn du si mun dara. Dina am bés boo xam ne Yàlla dina la woon ne lii nekkut ne sa parti bi moo ko moom, nekkut ne sa family bi moo ko moom, askan bi moo ko moom. So Yàlla dina def dara loo xam ne yow, you plan, but God has more plans than you. Dina def loo xam ne yow tam di nga gis jafe-jafe ci sa life. Because nit ki loo def rek di nga ko gis, either ci àdduna bi or in the end. Dëgg la nag, commission dafa bari coow. Nit mun ngaa wax ne yee, commission dafa seer, dafa waste time, because def nañ fi Janneh Commission. Man bokk naa si Janneh Commission, te loolu nekkut suma first experience of dealing with corruption. 1996, bu ma jógee university, liggéey naa Islamic Bank, nekk foofu auditor. So gis naa fi Gambia depuis 1996 up to now is almost close to 30 years. Gis naa ci Gambia bi fii, soo nekkee di audit people, nuñ la society bi nu mu la dee traité. Ma nekk foofu auditor, ma binda ay reports, luus ma liggéey. Dégg naa lu nit ñi di wax, te xam naa naka laa sofee génn si liggéey boo xam ne suma xam-xam mut na ko. I was already a chartered accountant and a qualified economist. Waaye ñu génne ma si banque bi for 2 years, awma lu ma def. Nekk di jaabante ci Gambia bi fii ba xalaat ne yee, léegi dama war a dem nekk suma on my own and set up a school. Su doon keneen la koo xam ne xamut lu moo def, daf doon gën a jafe moom. Either you accept the system or you just suffer. So it's not easy to fight corruption in this country. You will be isolated. Ma jógee fa nag, the same thing ma face in the Janneh Commission. Ma wax, ñu génnee ma waat. Coalition bi ku nekk, everybody was going. Nit ñi thought ne I was crazy. Yow, dëkk baa ngee dem, all the young people yaa ngee look for opportunity, you are smart, why do you want to fall out with the government of the day? Waaye ma feel ne lu ma wax in 2017 moom la Gambia soxla, and then we see it. Waaye boobu tam dama lose ma liggéey. Tey lu ma laa wax, is very difficult even for a professional and a qualified person ci dëkk bi nga lose sa liggéey, you get ostracized. Society bi daf la dee reject, reject boo xam ne comme Daba lu mu ko waxee, yow sax danga dee foog ne xëj na man am na lu ma jot. Soo amutee confidence, you can even lose it. I've seen people going mad in this country just because wax nañ dëgga, ñëpp bàyyi leen, ñëpp isolate leen. Even your family leaves you, sa jabar mun naa laa bàyyi, ku nekk mun naa laa bàyyi. You can go off in this country. You have to be very strong to speak against corruption. Waaye back to the topic again, Omar nu mu ko waxee, it's very difficult nga gis nit mu ñëw mu ne la, "I support the idea of the commission." Daba wax na ko fii. Yeah, commission dafa expensive. Bu ñoo def Janneh Commission, spend nañ about 200 million. TRRC is also a commission, spend na more than 200 million. Understand nga?
Waaye at the end of the day, yes, commission am na dépense, waaye commission dafa depend ci political will bi. Political will bi, ndax government bi, the cabinet, the president and his cabinet, they are willing to go ahead with it. Te loolu suñ presidency yëpp am nañ problème. After 1981, Jawara's government institute nañ fi commission su seet xaalis bu yaaxu yuñ donate Gambia after the Kukoi Samba Sanyang thing. Dara génnut si. Ñoom Fafa Mbye ñoo doon investigate after nguur bi dawal seen kaw. 1994, Yaya Jammeh ñëw, mu seetaat Algali Commission, investigate ku nekka, ñu nangu nit ñi seen assets yi and so on. Lu si génna loolu, we didn't, government bi laanut si loo xam ne nga xam ne yaa di nga mun a wax ne APRC government laan nañ si lessons to move forward. No, they didn't learn the lessons. Meaning that luñ doon investigate Algali Commission, ñu ne Jawara ak government am PPP lii lañ def, ñoom sa repeat nañ ko with the APRC government. So what did they learn from there? But people saw what happened on the Jawara government. And the people saw again in Janneh Commission, ñu investigate ko nag under Barrow government, ne Yaya Jammeh lii la def, ndax, but the government, the same mistake bu Yaya Jammeh make, APRC made in the Algali Commission, is the same mistake the coalition government made. Ñu investigate nañ all the parastatals, lot of the government departments and ministries. Waaye ndax parastatals yi change nañ? Ndax NAWEC change na? NAWEC had a $30 million debt. Waaye it's still accumulating debt? Gamtel was almost, most of the parastatals were failing and they are still failing. Ndax commission boobu change na those parastatals? No, that didn't happen. So we didn't learn. Ñu investigate, we didn't. The local governments were not investigated in the Janneh Commission as such, as they are being investigated right now. So this is another step boo xam ne ñu ngi investigate. Why is the government bi, ndax government dina jël steps yoo xam ne dina learn from the mistakes of the Janneh Commission, mistakes of the Algali Commission, and mistakes of the 1981 Commission? This is still a question. So problem is, su fekkee ne government bi jàngut su mu jël steps yoo xam ne dëkk bi dina si mun a njëriñ, ñu reform, like our guest nu mu ko waxee, to reform the institutions that have been investigated so that ñu mun a am never again, then dinañ am problem. It will be a lost investment to some extent. To some extent, lu tax ma ne to some extent, ba tey commission bi su fekkee ne government jëlut step sax, daf dee mun a am benefits. Comme Daba wax na ko fi ni commission is a public investigation. Am na ñu daan wax ne dañ war a audit rek, ñu go to the police and prosecute them. Yes, that's also a possibility. Su dee UK la, suñ la audité, ñu find something, it goes straight police yi, duñ xaar government sax ñu jël steps. Waaye suñ police bi dafa nekk institution boo xam ne is not up to that standard bi nga xam ne dina mun a jóg mu jël steps to prosecute people for financial crimes, fekk politicians yi joxuñ ko green card to go ahead, di go ahead. So the police are not set up like that since 1965. We've lost that. But it is still in the colonial British system. So then what is left for us? Well, the transparency is important. Ga nit ñi ñu gis ne waaw, lii moo xew. Janneh Commission ba tey am na ñoo xam ne suñ waxee dañ la dee wax ne yow commission bi investigate nañ la fii, they find this against you. Am yoo bi commission bi tam dina am ñoo xam ne parce que commission dafa am little advantage over audit. Audit, man mi nekk auditor bi ak paper bi, ñun ñooy wax ak yow mi nekk borom xaalis bi, accountant bi, ñu dégg, ñu lifin, ñu wax, ma investigate la, ma report. Nekkut a public hearing. So kenn du gis. So loolu noonu public bi, they don't learn from it. Auditor bi will do his report and pass it to the authorities. Yes, they can take steps, but if they don't take steps, public bi, they don't know what happened. Ba pare am na lu dee xew fii since 1965 ba léegi. Auditor bi su demee kenn du ko faale. Gambia, man auditor la. Bu ma jeexalee university, I was an auditor. Comme Daba nu mu ko waxee fii, soo nekkee auditor in an organisation, institution boo nekk auditor, yow yaa dee gën a dawal moto bu wala kana, yow yaa dee gën a sol solu bu wala kana, because yaa ngi nekk auditor. Because yow mi nekk auditor ci department bi, dañ laa ostracize. Yaay enemy bi, you are the public enemy.
Soo déggee, follow all the commissions, the auditor is always an outsider. Si local government bi, auditor yi duñ leen dee faale. Doo dee gis book, doo dee gis, you don't see the mayor or the councillors. If you want to, soo laajee question, dañ la altu. Te yow auditor nga, soo laajee question ñu altu la. You have audit powers. Sa audit powers joxut la powers pour nga dal ci kaw nit ki, nga jël information bi by force. So auditor bi dafa am limitation boo xam ne administrator bi xam na ne auditor bi, waaw, auditor la, waaye am na limitation, am na fu mu mun a em. Te man xam naa loolu, am na fu mu mun a em, dinaa ko emale, nga emale ko, because foofu la mun a em, du ci mun dara. So at the end of the day, auditor bi report am dafa nekk ci store bi lañ koo teg, kenn du ko faale, kenn du ñu isolate ko. Moom auditor bi su joinutee système bi mu nekk corrupt, dinañ ko toroxal, toroxal, toroxal ba jabaram ak doomam ñu xam ne waaye paa bi nekkul di ñu njëriñ dara, ndiki auditor la. So at the end of the day, you discourage, yaa ngi discourage as an auditor. Te auditor dafa bari façon tour. Anybody who investigate rek, auditor nga. So dafa mel ni society bi dafa nekk, we lack the political will. But you know, the commissions, they should be transparent. Maa ngi déglu so many things lu nekk di xew local government debate bi, te foog naa debate bi nit ñaa ngi koo jël su fekkee ne ñu ngi koo follow ne a council dafa close so much to the people. Yaa ngi am central government, yaa ngi am local government. Local government bi is so close to the people. Comme dafa mel ni garmi, waaw, su dee sàcca am na, right? Koo xam ne yaa ngi dëkkaa moom, mu sàcca la, daf la dee gën a métti dan koo xam ne mu jógee si biti mu ñëw dal sa néeg bi, mu toj ko, mu jël loo xam ne, you know, moomut ko. Dan sa brother boo xam ne, wala sa friend boo xam ne muy dëkkaa yow mu sàcca la, boobu moo gën a métti. So local government mooy loo xam ne nit ñi ñoo ko moom.
Yeah, nga daaneel.
So su fekkee ne dara xam na si debate bi mu ngi am, who is responsible? Now, is the council or the government appointed? Waaye foog naa diggee boobu su ko nee ne nit ñaa ngi ko follow, mu ngi gën a feeñ ne it's a collective responsibility.
Thank you.
No Gambian should come out and say, "I am not responsible." So long as you are there, you are responsible. And if you are like my brother, comme moom, right? Su fekkee ne UDP yëpp moom la, ni kon xëj na maa ngi UDP sax fu mu nekk nii.
Thank you.
Waaye, but, you know, but you must take responsibility. Nit ki suñ la appointé, yaa ngi place. Ñu ne la, "Well, we are coming to investigate you." Te defuloo dara. Tell them, "Come in, come in." Yeah. Tell the auditor, "Come in, come in." Tell the police, "Come in, come in." Tell the commissioner, "Come in, come in. I haven't done anything." It's a public funds. Waaye Daba nu mu ko waxee, soo toogee ci place, wala ndax Mansakunda bii la, fo Mansakunda baa lom baŋ, fo local government nam baŋ, i ye a ke ko i taa le mu.
Thank you.
Niŋ moolu ko i be investigate la, i be Sonko le wulindi la, because i ye a ke ko i taa le mu. Bari niŋ i maŋ a ke ko i taa le mu, niŋ moolu ko i na m be investigate la waati wo waati, i be a fo la, a fele, bukoolu fele, bukoolu fele yeleriŋ, ali naa, ali ye a jiibee.
All right.